Prisonniers yim jàppoon, Zu Nafru ca la bokk, waaye tamit Nufayl ibnu Habib ca la bokk. Kooka nag xëy, ba mu xëyee moo ñëw ci gëléem gi Abraha te war. Ba mu ñëwee jël ca nopp ba jàng ca lii, ne ko: abrik mahmudan warji rashidan min haythu ji't fa innaka fi baladillahi alharam. Lii la wax rek, daal di bàyyi nopp ba, daal di daw nag moom, kenn gisatu ko, daw xéeg ca doj ya. Abraha xëy xéeg ca gëlëm ga, ñu dóor dóor, gëlëm ga bañ. Foo ko jubale fu dul Màkka mu daw cal sawar ca, boo ko jubalee Màkka rek mu dëppaat. Su ko defee nag foofa ñu nekkee rek, gaa yi nekk fa ak seen campé bi rek, fa la Yàlla xebalee ay picc ñu def ay convoi, yore ay xeer yu mel ni pepp sëpp. Picc mu ne ñetti xeer la amee, benn bi ci gémma, ñaar ya ci tànk ya. Buñ la ko sànnee, bu la dalee nga seey, bu dalee ci bopp bi génne ca suuf ga, bu dalee ci biir ba génne ca gannaaw ga. Ñu ñëw di rey nitam ña, ñi dee comme weñ. Moom nag ndeysaanam, Nufaylu moom ma nga ca kaw montagne ba di leen xool di ree ne: aynal mafar wal ilaahu taalibu wal asramul maxluubu laysa xaalibu laysal xaalibu. Fu ngeen di dawati te Yàlla mooy sàkku ku Yàlla koy daw, ku mën a daw Yàlla. Seen asram mu bon mi mooy ki ñuy not tey, waaye moom mënta notati kenn. Gaa yay daanu di dee comme weñ. Abraha nag moom ba ko xeer ya dalee deewut ca saasa, waaye cëram ya ñoo doon dagg par cër, baaraam ya di dagg muy soppeeku sotti dëtt wànjar. Ñi xenu ko yóbbu ko ba mu xegg Yaman, Sanaawu Yaman, capitalu Yaman. Maa nga tuuti ba mel ni pitax wala mel ni am picc. Ba muy deex ak daal xolam bi génn na ci dënnam bi, buccee ko ba ñëpp jàkkaarloog moom, mu door a dee deegu ñaaw gile. Yàlla nettali xisa bi yëpp ci saar wu gàtt muy Alam Tara, wane na ci nag xikma bu rëy. Abrahata lam yéegoon ne dafay dem pour maanaam toji Kaaba ga, ñay la woon. Lam xamee woon ci mbooloo kenn xamut nuñ toll, nee nañ mat nañu lu mat 20,000 ñu ko topp ci ay mbooloo. Tabaarakallaahu, moom mu war ñay wa, turam mooy Mahmoud, kunyatoom mooy Abal Abbas. Boo jëlee ñay fiiru lañ koy wax, laam la moo mujj. Saar wi yëpp boo ko seetee sajox la, baatu laam moom lay daanee: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul. Saar la wu gaaw ci toroxal noon bu la bëgg a jaaxal, bëgg laa andi problème. Xam na noo koy liggéeyee, def ko rek, Yàlla toroxal leen ñoom ñëpp. Kon nag Abraha tàngoog ak mu jëm, waaye yal na Yàlla fayal ñu Abdul Muttalib mii nga xam ne moo ko dékku woon ba lam bëggoon dara xamu ca. Abdul Muttalib moom dékku woon ko, moo ngénte yonantu bi 7 fan ci bisu juddoom, rayal ko am xar mu rëy, tuddee ko Muhammad. Mbokk yëpp dal ci kawam, bu ñu xamaan du doom tuddee ko tur wu ñàng, xar boog, asadoog, fësoog, naaroog. Suñu xamee jaam tuddee ko tur wu rafet, bëgg buñ koy jaay mu gaaw a jar, ndax suñuy marchandise la. Lu la xiirtal ci lii nag, yow ngay xëtt suñu aada? Mu ne tuddee naa ko ku bëgg waa asamaan ak suuf yëpp sant ko, waaye loola xam na. Juddu na nag, soxna ya ñëw di ko nàmpal si. Yaayam a ko njëkk a nàmpal. Gannaaw si gi Suway batu mi nga xam ne moo doon jéebéeri Abi Lahab bi. Maam Xalifa ne ardaathu, nàmpal na ko Suway batum Suwayba baada ummin, gannaaw yaay. Wax nii àndana ma ndokkeel ndokkeel laa ñeel ko bi saaka sanaa wala tagg. Baada haasi, gannaaw Suwaybatu mi, Xalimatu ardaathu, nàmpal na ko. Mafxaran, puukare xam na ko goo xam laa tanaalu du ko am rudaa woy nàmpal ya.
Moom mile moo ko jëlee woon ca Makka, ànd ak moom ca xàllam ba, waral ko ca mbaamam mu làpp ma. Ba ñuy ñëw dañ ko doon xaar, waaye ba mu jëlee yonent bi teg ko ca mbaamam ma moo doon xaaraate. Su ko defee nag fekk na moom booba dafa ñëw di xut kuñ nàmpal, ni ko arab bi baaxoon, ku ci mos a am doom rek ci teeru bi da nga ko yóbbu ca àll ba mu yaroo fa, man faa jàngee njàmbaar, man faa jàngee langage bu dëgër, jëlee fa jom, jëlee fa nangoo liggéey, jëlee fa nangoo xenu coono, jëlee fa ñam wuñ la teralal nga mën a lekk. Moo taxoon ñi dëkk ca teeru ba, ña ca xàll ba ñooy ne nàmpal seen doom ya. Xalimatu ñëw fu mu dem rek ñu ne ko yow sa làppaay bii sa morom yëpp wari gëléem nga wari mbaam, duñ la jox suñ doom ji de. Màkka li mu yaatu yëpp kenn lañ ko ci nangoo jox muy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ko jëkkër ja, mu ne ko yóbbuwaale moo gën yóbbu loxoy neen, nañ ci tànt sens. Njëkkoon naa ñëw sax laaj leen, ñu ne ko baayam dafa gaañu, mu ne ah jirim de ku ko nàmpal bu fekkee sa payoor dana mat tamit doo xam neexal. Ah waaye mu mujj rek ñëw tànt ci sens. Ba mu ko yëkkataatee rek mu gis leer goo xam ne dafa toj plafond bi jëm ci asamaan, teg na ko ca mbaamam ma. D'abord yaramam war rafet, mu bëri soow, gàttam ya suur, xàllam ba naat, ba mujj xalli sàmmi dëkk ba yépp di xuloog seen sàmm ya, seen njaatige ya xuloog sàmm ya. Lu tax gàtti Xalimatu ya fa ñuy wëttee mënu leen faa yóbbu seen gàtt yi, gisu leen niñ suuree ak ni ngeen làppalee. Ñu ne buñ demee duñ gis dara. Mbaam la waroon, waaye ba muy dem dañ ko doon xaar, ba muy ñëw moo doon xaaraate. Waaye moom tamit suma saadiyatun topp jigéen ngay ko dug Saadi, bani bokk ci bani Saad, si waa ko dut Xalima. Kon bani Saad ñaari jigéen a ko fa nàmpal, Xalimatu ak beneen jigéen. Waxu dët limeef nag Xawlatu, Xawlatu nàmpal na ko kama axbara naka la solo an baawu solo yi. Maam Xalifa ne xam na ñu ko nàmpal ñu mosta am doom sax, ay jànq lañ. Moo tax mu ne wasadiyul abkaar yi weeni jànq ya darat wësal na alayha ci yonantu ba. Dañoo jëloon seen ween ya di ko foxee yonantu bi rek, ñu mujj yonantu bi du yaakaar fenn dara te du ko fa fekk. Moo tax mu ne misla ma darat, comme naka la wësalee saatuhu gàttam ba aj faaw bay aji lompañ. Na seen ween ya génnee soow mi ngi mel ni ba muy defi rañaani, ba muy gàddaayi kon ba xegg ci benn xayma muy xaymatu Ibnu Ma'bad, fekk fa Ummu Ma'bad. Mu ne ko dañoo bëggoon ko ñu may soow. Mu ne ko benn gàtt fi nekk tëli moo ko tëlee wëtti. Mu ne ko boo ma joxee ndigal mën naa koo ratt. Mu jox ko ko. Yonent bi tëgg lëggal batt ya rek, soow ma bari, mu ratt ba mu fees këll ya, jox Abubakar ak ña ca ànd yépp ñu naan. Mu rattaat door a naan. Keroog la wax ne saaqi naasi axiruhum shurban. Rattaat ba pare bàyyi ko fa nag. Abu Ma'bad ba mu ñëwee, Ummu Ma'bad wax ko ko, mu ne ko kook dégg naa histoire am, muy nitu Quraysh ki ci la daw topp dab ko ci yoon, tuub ci yoon wi. Kon nag weeni jànq ja noonu lañ génnee soow, comme nag gàtt booba tële woon ba mënul wëtti, boole kook lompañ génnee soow. Mu ne ak sabat naat na arduha suufam sa, wa darat wësal na alayha ci moom baxda juhdin gannaaw ak beekoor. Mi ne samaani ci jamono ko wësal saaw gàtt ya mooy faa'il ja. Wa rawaahul ataani gont ak mbaam mu jigéen ma. Tawaa na doxal dana xan walis ko fii ma daa ci lefam ma naamatu banjooli xar jaaw bay aji pitti panta. Maam Kalifa ne mbaam ma ba muy ñëw dañ ko doon xaar, waaye ba muy ñibbi banjooli bi gën a gaaw xam ne mooy am pitti panta bu ko toppoon du ko jot. Barkeeb ki mu xenoo tax. Faaxati bonni na al ardu suuf sa xiina jaabam dikkee bi xarfin ci xet. Duuna hoo xiis na ko misk gët ak misk wa sasa ak parfum wal kibaaw ak cuuraay. Ba mu gën a sax bu ko mosaana boot bu ñaqee rek mu ratt ñaq ba dem di ko jaay. Ñu naan ko sa parfum ab démb bu beeg bii a dàq di mën a ñaq yonantu bi rek muy Seydina Muhammad lay jaay. Saara mujj na yan moo di màgg fii kul yawmin ci bépp bis nu moon ak màgg maa namatu màggut ko fidyaanu fere ya wal asbiya woo xale ya. Ñu ne ko nu doon màggee, mu ne is ngir xabaa raam na fii sëhrin ci ñaari weer xabwan ak raam sariixan gu gaaw. Inna xabwal amini naka raam ak ku ñu hóolu kii di Seydina Muhammad la huwa moom alxibaaw mooy may. Bu la neexee mu xasal ko ne la huwa moom, moom dong alxibaaw mooy may, ndax loolu kenn xamu ko. Ñaari weer la xam mën a raam. Kañ la taxaw taxawaayu yàngaar? Mu ne ramsu jiimin, junjëg jiim nga mooy ñett. Xaama la taxawee almustafaxu ku ñu ramaloo ko fii ca moom. Bi ma amee 3 weer la mën a taxaw taxawaayu yàngaar.
Waaye nag fu mu tisaabin borom ak samp ga mooy taxaw ba dëgër fii daalihi aji nekk la ca 4 weer ya. Almas yu dox ba nag xaawu 5 weer la. Musrixun aji gaaw la mas yu doxam ba bi xaa i suhóorin da koo yàq juróom-ñetti juróom-ñett la xaa lonk la. Ci 8 weer ci la commencé dox dox bu gaaw, boo téyee mu dem, boo téyewul mu dem. Waaye yar musu dana junj taawu 9 weer lil kalaami ñeel wax ja fas ju fasaa. 9 weer la wax la xam commencé wax ba bu waxee doo laaj lu mu wax. Xasratun 10 weer xam nga gudda xat de. Xat yar mi lay sànni sihaama fett ya waxaarat gëlëm na xoqalaawu ñu xelu ña min aajibi ram yi ci kéemtaanu sànneem ga. 10 weer daal ba mu ko xamee wallaahi bu sànnee waxambaane 10 at bu sànnee yonantu bi moo koy gën a juble te moo koy gën a xiirle. Lii lépp yonantu bi am na ko te fekk na maanaam dara xewagul. Su ko defee bi ma xamee 2 weer ak 2 at ca Xalimatu Saadiya, foofa la ko malaaka yi fekk ca àll ba, fekk moom mosta bëgg mu dem fenn, mu xëy rek xenu aw xet, foo jëm? Mu ne damay sàmmi. Ah, sama maam Ibrahima sàmm la woon, Muusa sàmm la, ku ne mu tudd xan naag njaboot ak Xalima ga dem ca àll ba di sàmmi. Noona rek benn giir lu mat ñetti malaaka feeñu leen, ki yore kastaloor yore ko ca tabaarakallaahu, ki yore ab baraada, ki yore ay jumtukaay. Ñu ne kii la, kii la, ñëpp daw, moom mu toog. Ñu tëral ko xotti saatu xol ba ba ca dënn ba, génne ca lañ ca génnee muy lumb wu ñuul kokk. Ñu ne mooy waral nit ki ñu naan dafa soxor ak dafa def néeg day bañal, waaye moom sax du ko xalaat far ba koy def. Opéré ko te kenn te yëgu ko, ñu delloowaat ko feesal ko ak ay xikam yoo xam ne mosuñ koo feesalee kenn, kaste ko dellu ci def ca xam-xam yoo xam ne kenn mosu koo gis. Xale yi ñibbi nañ ne xale Quraysh ba till ga jàpp na ko, ndax ba ñu ñëw dañoo rey melaw till. Ah, till ga jàpp na ko, till ga jàpp na ko. Xalimatu fëx ak jëkkër ja ñi dox ba ca àll ba rek dajeeg moom. Buñ ko laajee mu ne dara rek, ndax loolu kenn du ko siiwal. Ah, jëkkër ja ne ko nag loo bëgg bëgg doomi jàmbur, doomi jàmbur gën laa bëgg doomam, yóbbul xale bi, li ko may dañ ci am gàcce de, li ko may ñaa am ci gàcce de. Ci la ko jël nag yóbbu ko. Fekk booba ferloon nañ ko bañ fay ko, mu ñu ne ko demal nga téye ko, ndax gis ni mu xiree ci moom. Ba lii xewee nag mu yóbbuwaat ko nag. Ñu ne ko yow barki démb lañ la ko fi jox, tey nga koy indiwaat. Mu ne dañuy ragal saytaane jinne yi jommal ko. Maamam ne ko kii saytaane jinne yi ñooy muslu ci moom, waaye moom du muslu ci moom. Xotti googu ñu xotti ko mooy première am, xotti nañ ko foofu mu amee 2 at ak 2 weer. Ba mu xamee ba 10 at ñu xotti xat ko, bañ koy yónni xotti nañ ko, bañ koy rañaane xotti nañ ko. Ñeenti yoon yi la maam Xalifa gëm ne ci lañ xotti dënnu yonent bi. Moo tax mu ne saqa suqa xotteef na sadru dënn ba, saqa ngay wax, saqa xotti na sadra dënn ba minu ci moom ku ko xotti malaayku malaaka ya kuramaaw ñu tedd ña kañ bi sëhrayni ci 2 weer baxda amayni gannaaw 2 at. Bañ ko xottee xatamoohu kaste nañ ko mooy bi xaatamin ci tampoo, waxasawhu feesal nañ ko xikman ci xam-xamu njariñ boo xam ne laa tanaaloo du ko am xukamaaw borom xam-xamu njariñ yi. Sukka xotteef na sadru nabi dënnu yonent bi arbaa maraatin ñeenti yoon. Xakkaa ñett na ko fi siira qudamaaw ñu jiitu ña. Rudda delloof na ko lil ummi jëm ca yaaja xaama xamsin xatam 5. Wa minhum tukkee ko na ca ñoom saata raddi waxtu delloo ga safratun xajjat wa bukaawoog jooy. Ah, ba mu leen ko waxee ñu ñëw téye yonent bi am 5 at nag ndeysaanam, ñu door a dem delloo ji ko boole koog di jooy rek, bëgguñu woon a teqali ko ak moom. Ah, su ko defee nag loolu dal leen ca. Su ko defee nag léegi delloo nañ ko de. Kañ lañ ko delloo? Mu ne xiina xaafoo waxtu wañ ragalee minal junoon ngi sann junne xale ci yonent bi. Maam Xalifa ne wala hoo aji nekk la ñaal ko ruqabaawu ak fuglu min rabbil waraa ci borom mbindeef yi. Kii yàlla koy fuglu, moo koy wattu de, kenn mënulu ko dara. Buntu bi ci tegu mooy yaayam mooy génn àdduna gannaaw bi yonent bi amee 6 at, ñi ne 4 at. Maam Xalifa ne suma maata topp deena, suma maata topp faatu na li arbaxin jëm ci 4 at aw li sittin ummu taaha yaay yonent bi kama haka comme la ko nag nettalee qudamaaw ñu jiitu ña. Ba muy génn àdduna nag booba yonent bi 5 at la am, ñeen ngeen 4 at, ñeen ngeen 6 at. Mu defal ko xasida bii ne yow sama doom ji yal na la yàlla barkeel, yow doom jile, su ko defee yal na yàlla musal la ca. Defal ko xasida bu siiw boobu nga xam ne baraka fiika allahu min gulaami yabna alladi min xawmati alxamaami Dégg nga, loolu la ko jël ba xasida ba jeex. Su ko defee kon nag yaay ji ni la génnee àdduna. Su ko defee génn na àdduna moom yaayu yonantu bi. Baadaha, gannaaw ba mu génnee àdduna, Ummu Ayman, Ummu Ayman xamalathu moo ko jiital, bul wax xeno booba xattanu ko. Wala xaa aji nekk la ñeel ko rifaatun yëkkatiku bii ci yonantu bi waxtu laa woo kawe. Wa hiya moom ummul xibbi mooy yaayu soppe bi. Bul fàtte ne moom laa yonantu wan Ummu Ayman ummi baxda ummi. Waaye nag ibnil xibbi doomi soppe leen ba tey taxa ñeel taxa ba moo jur Usaamatu ibnu, mu jur mun a Usaamatu ibnu Saydin. Ñoom moom tamit doomi yonantu bi la, soppeem la, moom la yóbboon ca Gaana place fu nekk di ko takkal soxna. Lahuma ñeel na leen ñoom ñaar wala wa ak méngoo mi na taaha ci taaha aminu kuñ xoolu ka. Kon Ummu Ayman, moom la ummi, doomam mooy Usaamatu, mbaa yàllaam yonantu bi la, baayam mooy Seet ibnu Harisata. Moom la nitam ñoo ñëwoon naan jaa nañ ne gën a jaam la ci kër yonantu ba ak nangam ak nangam. Yonantu bi tànn loo ne ko bu la neexee fekk sa kilifa yi de, mu ne ko nekk sa kër di jaam moo ma gënal ñibbi sama kër baay di gor. Moo taxoon yonantu bi faye ko ngor gu rëy googa ne daal doomam la, suñ ko sañee doon dana ko donn, moom tamit dana ko donn. Yooyu Yàlla bëgg a mabbu aada jooja, mu takk soxna ba fase ko, Yàlla ne ko demal nga jëli soxnaam sax. Ka xam nga nit warul takk doomi, warul takk jabari soxnaam. Yàlla ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulallah. Balaa ja jeex, Yàlla teralee ko tamit mu tudd turam moom mii ci Alquran, saxaaba yëpp moom kenn ko ci xam. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Maam Xalifa ne ramadat wànnentu na aynu Ahmada bëtu Ahmad ama sabin xatam 7 ci dundam. Xabasa baax na lii muqaltun nagu bët loo boobu ñaan ram daaw bay aji wànnentu. Saxaaboo yóbbu nañ bi nabi ci naxwa tabibit ci wàllu médecin, waaye wa bi riiqi nabi ci taflitu yonent bi kaana la xamee sifaawu saafara ga. Fu ñu ko yóbbu ñu ne leen yoo fekk yóbbu nañ ko ci ab labbe. Su ko defee mu ne leen kii li koy saafara mooy taflitam yi, ñu jël di ko ca raayal rek mu mujj wér. Ci la njëkk a xam ne taflitu yonent bi dafay saafara jàngoro. Kon lii lépp Yàlla defal na ko ko. Abdul Muttalib génn àdduna, dénk yonent bi Abu Talib. Abu Talib moom lay wax si nii. Kon loolu moo xew ci juróomeel ba ak juróom-benneel ba. Léegi nag Abu Talib la ko dénk. Moom lay wax ne wa bisal xaami mile xat, wala nga ne saxaaboo yóbbu nañ bi nabi naxwa tabibin. Ñu yóbbu ko ci benn médecin boo xam ne labbe la. Ba mu ko xoolee ne kii li koy saafara mooy taflitam yi de. Wa bisal xaami ci xat mii mu wànnentu xat xabaa la may Sayfun ibnu Siyasan jadda maam ja di Sayduna Saydu Abdul Muttalib bi maami yonentu lu mu ko may bi sifaatil haadi ci melow yonentu bi woon xam baax na xibaawu may ga. Fekk na Sayfu ibnu Siyasan moo nekk buur ca Yaman. Waa Makka def délégation di ko ndokkeel li, Abdul Muttalib ba ko jiite. Ba ñu demee ba hegg, mu ne ko nañ gisee, ndax xamul benn xale bu judd ci seen dëkk ba ci ji jamono. Ki may wax fu mel ni actuellement war naa am 7 at de. Ki may wax baayam war na génn àdduna du ko fekkee de, yaayam war naa génn àdduna maamam a ko yar de. Kooku de mooy nekk mu jëg yonantu yi de, jàngoon nañ ay meloom ci téere yi de, wax ci moom lu bari. Ci la ne ko nag kooku sama sët la. Mu ne ko loo man ci wattu ko nanga ko def. Lii ma xam yahuud yu bari xam nañ ko, ni ma ko mën a muñee mënuñ ko ko muñee, nuñ mën ci pexeel ko dañ ko def pour ray ko. Su ko defee nag yooyu yëpp ñu xamal ko ko. Tabaarakallaahu, te moom mii doon maamam am na yum ci foogoon, waaye li ko ci Sayfu ibn Yasin xamal xamu ko ci woon. Suma xaama samaani topp xatam juróom-ñetteel ma, xat maata la génn àdduna fii ci moom Shaybatul Hamdi, ca déwén sa rek maamam génn àdduna. Jaddoo mooy maamam ñoom mi taaw kay dikk xaakoon xiw. Wa Abu Taalibin, Abu Taalib wasiun mooy kuñ dénk xale ci yonent ba'da haasa gannaaw maamam jëlee di Abdul Muttalib. Wa ursida ngay jël jubaleef na Isaawu dénkaane ga. Mu taxawu ko lool, gënal ko ci ay doomam, gënal ko ci ay soxnaam, gënal ko ci lépp. Ne ko sama loxo bii fekk càmmoo yuxuloo ko kenn du la mënal dara, di ko tagg. Wa abu yadu yastasqal gamaama bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili yaluusu bihi hilaaku min ali hashimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawaadili. Yëpp moo ko doon taggee. Mu ne waqat ma daa woy na alxamu baay tax bii ñu dénk ko di Abu Talib naxwa Busra jëm ca Busra ca Saam.
Maam Xalifa junjaab xis na aw yax faa ndax dana nëbbu sanaawu leer minal bu dóori ci weer yi déedéet. Wa bi sal xaami mii xat xat maddat la wëy yebbu xaamin 12 at min si nii ci xatam ya kama haka nako ne askiyaaw ñu sell ña. Xala foofu desal nañ ko wasari xaalañ ci digg bagaas ya, waaye nag laakin li fi nekk maa li fat li ndet neel ngëneel min laay ci Yàlla xafaawu ak nëbbu. Faraahum gis na leen moom labbe ba wamaara a gisul badara weer wa fiihim ca ñoom. Maam Xalifa ne wa ida xaaba bu fàddoo albadru weer wi xaaba fàddu baxaawu taar ba. Xaala mu ne dafa don xoo leen ko lii ñeexal ma. Fa qaama jug na illay jëm ci ma ahadul qawmi kenn ci nit ñu ne Aboubacar la. Is daa wam ko xooyee ni daawu xoote ba. Xaala la wax na lil xam mi ñeel bàyyi tax ma suma baxda ixtibaarin gannaaw ak examen ba laaj ko ay laaj mu tontu ko naka nalut mu ne li yahud aji nekk la ñeel yoon makkarun pexe bii ci wa daxaawoog njommal. Maam Xalifa nuru ba kaydin bëri na pexe xad raddahu del na ko laaw Yàlla xam ne walis ko fii nuhuri xaddu ci puttaxi noon ya wa huwa moom balaaw mu soppeeku di toskare. Xisa lay junji bëri na fi ay xisas yoo xam ne dama ko mbëmbëstal rek ngir li mu siiw. Wax naa la ci 6 at la am, ñii ne 4 at yaayam génn àdduna, muy Sayyidatuna Amina. Boo demee Tabaraani yus ma ngay solo génn ak àddunaam ga. Su ko defee léegi fekk na booba annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàcc fu ñu tuddee xajun, jàq lool tiit, mu sax fa la soob Yàlla, dellu siwaat bég ne ñaan naa sama borom mu dekkil sama yaay ba gëm Yàlla, mu door koo rayaat. Moo tax baayam ak yaayam yépp ci gëm Yàlla lañ dee, imaanu ilham lañ am. Imaamu Suyuti moo ko wax, lu mu wax ci diina gi ñu bàyyi ko ca. Su ko defee tamit nag Cheikh na Tijaani wax nañ, laaj nañ ko ne ko yonantu bi naka lay nekkee gën ji mbindéef ak nim laabee, ki ko nàmpal duhut jullit di Xalimatu Saadiya? Mu ne déedéet, moom du nàmp meew mu laabut de. Ñooña ñëpp Xalima Yàllaa ko liyanke wala gëm avant yonantu bi di nàmp ca moom. Lu ko defee tamit moo tax lépp ay ruxum ak ci moom ak ci ay cosaanam ñëpp nit ñu laab lañ, ñu sell nañ. Kon nag loolu yëpp Seexu Tijaan wax na ko. Su ko defee nag yaay ja génn àdduna. Bi mu génnee àdduna mu bàyyee ko Umu Ayman cim tukki la. Umu Ayman xattanu ko waaye fa koo jiital. Umu Ayman a ko yar, turam moo doon Barakatu bintu Saxlabata, kuñ moomoon la, yaay yonantu bee ko moomoon, waaye yonantu bi goreel na ko ba mu takkee Sayyidatuna Xadija, may ko maanaam Ubaydullah ibnu Saydin, mu bokk ci Bani Xaaris, mu xamal ko doom ñu tuddee Ayman, ñu ko koy dàkkantalee. Dégg nga, mooy moom lañ dàkkantalee Umu Ayman. Gannaaw léegi nag suma tasawajaha ba'dahu Sayd ibnu Xaarisa, gannaaw si ga nag ci la ko Sayd ibnu Xaarisa da denc, xam ak moom doom ju ñu tuddee Usaamatu. Kon moom mooy yaayu sopp bi di yonantu bi, waaye moo jur sopp ba di Usaamatu. Moom ak yaayam yépp ay seen ak kilifteef yonantu bee ko xamee. Lii la bëgg a wax ca génn àdduna ak yaayam gaag la ca xew ak lam bàyyi gannaaw. Su ko defee tamit yonantu bi yaayam génn àdduna 6, 7 at, wànnentu yu métti dal ko, muy dal xale yi. Médecin buñ ko yóbbu du ko mën a faj. Ñu dem ci benn ab labbe, mu xool ko ne kii shifaauhu riiquhu farji ilal xarami. Mu jël di ko ca raayal rek mu gis wét kelek, dara dalatu ko. Su ko defee juróom-ñetteelu at ma nag baayam maam ma bàyyi taxam génn àdduna, kon maamam génn àdduna Abdul Muttalib, Xaatim Taayi génn àdduna, Sayf ibn Yasan génn àdduna. Waaye nag Abdul Muttalib dénkoon na ko doomam jële di Abu Talib. Ci ngay yëgee ne xam-xam du yor mais jikko yor. Abu Talib dafa néewoon doole ba njabootam gi sax mbokkam yee ko mujjoon séddoo, waaye yaatu dënn gim gis ci moom ak baax gim gis ci moom ak lewet ga moo tax mu dénk ko sëtam bii. Foo ko defee ca 8 at ya Abu Talib yore ko lool ba di ko way, di ko tagg, di ko tëral fa muy tëdd, di ko jox balaa lekk moo lekk, di ko wutal yére, di ko toppatoo ci lépp, bëggu dara dal ko. Te loolu dañ ci xeg si. Bi yonent bi xamee 12 at, Abu Talib nag war a jëm Saam, départ ànd ak moom. Xisa boobu la maam Xalifa di junji. Ba ñu demee an jëm Saam ba yegg si dëkk bu ñu tuddee Busra, benn labbe bu ñu tuddee Bahira, turam dëgg mooy Jirjiis, gis ko Ndax melo yam jàngoon ci moom xam na ko ne bisab tey bii, ci weer wii, ci at mi, ci waxtu wii, ki war a nekk mu jóg yonantu yi dana fi jaar jëm Saam ànd ak bàyyi taxam. Maa ngi ñuy gis mbooleem garab yi ak doj yi ñu ngi koy sujjóotal di ko màggal. Moom Bahira nag fekk foofa mu dëkkoon, tabax fa benn église am. Foofa moo doon yoonu waa Màkka yi bu ñu daan dem Saam, waaye musuñ, buñ ko mosaan nuyu sax du leen, duñ ko faale, musuñ koo faale. Gaa yi musuñ koo faale, musul leen a faale. Waaye ba mu gisee lu ko jar, keroog la xëy rek reylu ay gàtt, togg ay ñam. Seen gaa yi ñuy ñëw, mu ne: "Ñëw leen, tey maa leen invité." Ñu jox leen ñu lekk ba pare, ba ñuy ñëw nag, ñu bàyyi yonantu ba ca bagaas ya, ne ko: "Yow xale nga, doogal fii nga xaar ñu. Su fekkee fa ñoo jox, bu ñëwee sédd la, bu ñu waxee suñ ñëwee nettali la." Mu teg ñam ya, ki taxoon mu ren di gàtt yi gisu ko, ne kenn manqué wut. Ñu ne ko: "Ah kay, xanaa benn xale rek." Mu ne: "Kookaa tax de ma rendi sama gàtt yi, su fi ñëwut du ngeen lekk de." Ñu dem xooyi ko, mu ñëw, fekk moo am na natteekaay bunt ya. Léegi-léegi xam ne ñoo xamee dañuy sëgg, ñi dañuy yuqamtalu. Moom mu gis muy am ca kepp. Ba mu ñëwee mu wéet ak moom, laaj ko ay laaj naka naka lu mu xam ne kii mooy waajam doon seet. Mu ne: "Ana bàyyi taxu?" Mu ne: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Kaay." Ñu gisee, mu ne ko: "Kii mooy mujj ak yonantu yi, bàyyi ko xel. Yaa ngi tukki, mais bul xegg de. Boo xeggee ca capital ba, gaa yi dañ ko rey. Li ma xam moom lañ xam, waaye ni ma ko mën a muñee, ñoom mënuñ koo muñee." Loolu kooku mooy Bahira, moom la maam Xalifa nekk nii. Ne wa bisal aami, ci xat mi, xat madat la way fukk yebbu xaamin 12 at min si nii ci xatu yonantu ba. Kama xakka, comme ne ko nettalee an maanaam askiyaaw ñu sell ña. Xala foofu desal na yonantu wasari xaale ci digg bagaas ya, ne ko des fi. Maam Xalifa ne walaakin li fi nekk maa li fadlin de dañu yéen nga ne mi laa ci Yàlla xafaaw ak nëbbu. Ñu ne ko des fi, bu ñu joxee, bu ñëwee sédd la. Waaye ba mu ñëwee mu xool gisul ko rek, mu ne leen: "Dem leen xooyi ko, bu ñëwut du ngeen lekk de." Moo tax mu ne wa Bahira, Bahira raawu gis na ko. Wal xaq mbir moomu dëgg nuurun leer la. Laa tubaari du garlanteeg moom su kaaw mburóom jant mi fii sanaa yi ci yëkkatiku. Fii sanaa yi ci leer sanaa yi ci yëkkatiku. Faraawu gis nañ Bahira, ñoom mbooloo ma ànd ak maanaam Abu Talib. Baddaa commencé na yu xiddu di ndaggi, yu xiddu di ñawal, illee jëm ci yonent nasran xool. Mu ngi koy xool rek ba mënta xifati. Ba xubbi ngaamam ya. Kay tabduwa ngir na feeñ la wañul ko an baawu solo ya. Wa daxaa xoone waf la délégation lil xiraa ngir ak berndeel. Isra ba mu gisee fii ki délégation al mu faddaa kuñ njot ko te mooy yonantu bi. Maam Xalifa ne walil kiraami aji nekk la ñeel ñu tedd ixtinaaw ak sonnee. Ku tedd bu gisee lu ko jaral dafa cay dem ba jeex. Fa atawhu dikkal nañ ko. Da ngay wax ne bu la nee nga ne fa atawhu daa nañ ko dikkal. Te wakkaana nekkoon na laysa yu baali musu leen a faale. Xaytu marroo fu ñu mën di rombee, wala xaytu jaaw du caakoon fu mën di dikkee. Yàgg nañ faa romb waaye musu leen a faale. Waaye ba mu gisee ki ko jar tey mu nekk ci biir tukki mi te xamoon na ko, ci la rendi lu gàtt li, xoolul leen, teral leen. Gaa yi bàyyi ko fa ne gardeel, mu ne bu ñëw du ngeen lekk. Moo tax ba nga ñëwee, faraahum gis na leen ñoom waa délégation ba, moom Bahira, waaye wa maa raa gisut albadra weer wi fiihim ca ñoom. Maam Xalifa ne ah kay, wa idal xaaba bu fàddoo albadru weer wi, xaaba fàddu baxaawu taar ba, yonent bi mooy seen taar di, mooy seen weer di, bu fa neexee tudd tuñ tekkee ci dara. Qaala ci la Bahira na fad'uuhu xoo leen ko, fa qaama jug illee jëm ci moom ahadul qawmi kenn ca nit ña. Xam na ñu ne Abubakar am ñu ne ñeneen moo dem xooyi ko. Ñenn ñe ne bàyyi taxam ba Xaaris moo dem xooyi ko. Xoo nañ ko, ñëw na. Is daxaawu ba ko dikka ba ko xooyee ni daawu xoote ba. Qaala la wax nag moom Bahira li xam ne ñeel bàyyi tax ba di Abu Talib. Kañ? Suma ba'da ixtibaarin gannaaw ak solo, gannaaw ak examen. Fekk laaj na ko, xool ko ci lépp, xam ne kii la. Mu ne ko nag, maa ngi lay xamal li yahudi ak nekk la ñeel yahudi makrun pexeel bi ngi ci xale bi, wa dahaaw ak njommale bii ci xale bi. Maam Xalifa ne wax nga dëgg di, rubba kaydin bari na pexe. Xad raddahu del na ko laahu Yàlla, xam ne wala si yonantu bi. Fu mu ko delloo fii nuhuuri xaddu ci puttoki noon ya, wa huwa moom balaaw muy toskare. Moo tax ba ñuy ñib si rek, juróom ñaari labbe ñoo ngànnaayu tàgg seen jir gis ba ne muy Bahira, ne dañuy dem rey xale bi. Mu ne leen, bu ngeen ko daree rey, doomi jàmbur ngeen rey, kii kat faaw mu màgg, faaw ñu yónni ko, faaw mu matal mission xam door a génn àdduna, te moom duur ko kenn di rey. Loolu Yàlla garanti na ko ba pare. Kon su ngeen fi jógee ko ne da ngeen rey, kon da ngeen rey ku dul moom, te kon tooñ ngeen. Te ku bëgg a rey ku dul dee, ku deexagut yaay dee.
Moo tax mu ne sabaatun juróom-ñaari labbe aqbalat bàyyeekoo nañ ñu ruum xadran ngir ak xorsu yonantu bi, waaye wabi xatli nabi ngir ngay rey yonantu bi ataa la dikkee ax biyaaw dof yi. La neex nga ne wa ataa dikke na ax biyaaw dof yi li xatli nabi ngir rey yonantu bi. Fastasaaroo diisu nañ jir jiisuum seen labbe ba, waaye kooku ku ñor la. Fasanaahum leem na leen xan maraamin walis càkkutéef bopp tawut duxu dana ngéeju ko asqiyaaw ñu texe di ñi. Seen labbe bi ngeen xebee toog de, kii deewagut de. Ku bëgg a rey ku deewagut yaay dee. Kii faw mu matal mission xam kenn mënu ci dara. Yàlla garante na ko ci wallaahu yaxsibuka mina naasi. Kon dëpp leen ngeen wér seen ngànnaay yi. Kon xam nga ne lim doon wax lu leer la. Kon bu subaa nag ñu ñëw ak yow na ci xarbul fijaar. Prisonniers yi mu jàppoon zu nafru ci la bokk.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.